Gis ngeen ku góor ki nekk ci sama suufu écran bi fii, Maxtaar la tudd. Dafa takk soxna boo xamante ni ñaareel da koo jëm comme ñaareel. Soxna si nag mos na sëy ba tas. Dama leen a bëgg a nettali histoire bi. Reetaanu ma de, maa ngi jéggulu. Te fekk na Maxtaar moomu am na soxna boo xamante ni am na ñaari doom ak moom, di def lépp, di ko toppatoo, lépp lu mu bëgg suba ba ngoon mu ngi daw ci ay ndigalam. Mata manquéwul dara. Soxna saa ngi koy toppatoo bu baax a baax a baax. Lépp lu mu bëgg rek moom Matar, soxna si mu ngi topp ci ginnaawam ci ay ndigalam. Te moom Matar, pour moom soxna yépp dañoo mel ni première soxna bi mu jël. Seen koñ amoon na benn xale bu jigéen boo xamante ni xale bu jigéen bu baax, bu rafet, am yitte ci nit, baax, buy waxtaan di ree. Góor ñu bari dañ koo tegoon bët te dañ koo bëggoon. Bés ñëw, xale bu jigéen bi Yàlla may ko néegu sëy, mu dem sëy, mu am 5 ans de mariage, mu am benn doom bu jigéen bu am 3 at. Mais après xale bu jigéen bi ci boppam dafa divorcé. Léegi xale bu jigéen bi, bi mu divorcé, dafa ñibbi si seen kër. Góor ñi ko doon topp ñu bari jógaat di topp ci ginnaawam, ku nekk di xalaat ne maa fay njëkk a yegg si. Maxtaar bi may wax nii nag, moom it dafa daw ci ginnaawam di topp. Faaleetul jabaram bi, mais dafa topp xale bu jigéen bi. Léegi Maxtaar ci boppam mu commencé di saaga ki jëloon xale bu jigéen bi comme soxna, di ko ne kii góor gu bon la, kii du nit ku baax, kii lu tax mu xool xale bu jigéen bii, xale bu jigéen bi nekk ak ñun ci koñ bi, ku nekk mu nuyu la, foo wax ak moom rek siñ ne bëñam di ree, mu xëy bàyyi xale bu jigéen bi di dem yoonam. Kii du góor gu baax, góor boo xamante ni irresponsable la. Kii nag du góor bu baax. Kii bu doon man maa ko jëloon comme soxna, dama koy téye. Kii jigéen bu baax la, jigéen boo xamante ni dafa yaatu ci nit. Kii bu ma ko yoroon dama koy toppatoo. Xale bu jigéen bii ci boppam moom laa bëggoon ci sama xol. Kii jigéen bu baax la, waaye du nit koo xamante ni sama imbécile bi ma bàyyi fee ci sama kër. Gis ngeen, Maxtaar fàtte na lépp lu ko soxnam bi defaloon, lépp fàtte na ko. Xale bu jigéen bi rek la gis. Maxtaar def lépp, jaral na ko sa mu daw ci sëriñ pour def lépp pour xale bu jigéen bi ñëw ci moom rek mu mën koo jël comme soxna. Léegi bi mu ko jëlee comme soxna, mu nekk ak moom am 3 weer. 3 weer yi nag soppeeku daal di tàmbale ci diggante bi. Soppeeku bi mu tàmbalee ci diggante bi, pour Maxtaar ci boppam mu fanaan ci biir néegam problème la, ci biti la doon fanaan, ndax fekk soxna si soppeeku na doonaat beneen nit, beneen kanam la gis ci moom bu dul kanam bi mu ko jëlee comme soxna. Maxtaar bu waxee benn, xale bu jigéen bi wax 10, moom mu waxaat 10, xale bu jigéen bi waxaat 100. Xale bu jigéen bi dellu si di ko wax, mu ni ko man nekkuma fi di xaar yeneen yi de, góor ñu bari ñooy topp sama ginnaaw, kon donc nekkuma fi di neexal ab góor, ndax ñi may xaar bari nañu. Maxtaar ñëw na ci man pour ma jàppale ko mën a wax ak première soxnam bi. Moom ci wàllu boppam moom moo ma ne ma jël histoire bi raconté ko nit ñi. Léegi nag soxna soosu mu jëloon ñaareel, divorce la koy demandé, te lépp lu mu def ci moom, def na ci moom loo xamante ni defalu ko sax première femme bi, aawo bi defalu ko ko. Mais ku ñaareel bi mu jëloon taxaw na teg ne ko divorce. Am na vidéo bu ma defoon, ma ne leen lépp loo def chaque jour, ku jigéen ki ne baal naa la, nga defaat mu ne la baal naa la, nga defaat continuer nga mu ne la baal naa la, bés bu fippoo bu boobaa léppay jeex. Waxoon naa leen ko ci vidéo boobu. Boo gisee jigéen bu divorcé, balaa ngaa tàmbale di saaga ku góor ki ko jëloon comme soxna, na nga gëstu xool li ne ci biir, muy ci côté ku góor ki, muy ci côté ku jigéen ki, balaa ngaa tàmbale di saaga ku góor ki. Boo ko mënul rek Tëjal sa gémmiñ. Du ne rek ku jigéen ki comme baax na ci koñ bi, di reetaan ak nit ñi, di waxtaan ak nit ñi, ngeen foone soxna bu baax la. Dinaa jéem a doxantu nag ci jabaru Maxtaar boobu. Dinaa dem këram, jéem a waxtaan ak moom, jéggalu ko ci digganteem ak Maxtaar. Léegi yéen nag, dama bëgg ngeen wax ma ci commentaire yi nan laay def, parce que lii ëpp na ma ay loxo, sut na ma. Parce que man li may xalaat, dama bëgg wax ak Maxtaar, góor gi njëkkoon jël ku jigéen ki te saaga na ko, dama bëgg mu dem jéggalu ji ko, mu dem jàkkaarloo kooku jéggalu ko. Xamu ko, mais il faut que ñu jéem a gëstu fan la nekk ak fan la dëkk ba mu dem jéggalu ko, ndax saaga na ko. Mbala yéen ci seen wàllu bopp, lu ngeen ci xalaat? Léegi yéen nag, dama bëgg ngeen wax ma ci commentaire yi nan laay def, parce que lii ëpp na ma ay loxo, sut na ma.